Peinture ni. Mais peinture final daal sax léegi mi ngi fay wala mi ngi ne. Ah, déet.
Donc ñoo ko gisandoo, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant. Masque ma dindi wala ma bàyyi? Non, xaaral ma bàyyi masque bi parce que corona mi ngi fi, corona mi ngi fi. Omar, yaa may dégg? Ah, Omar John, di la nuyu bu baax a baax, di wax ni gars yi rek tey la dimanche 6 fan ak ci weeru février, ah, atum 2022. Ñu nekk fii ci Sénégal. Sénégal nar a waajal digganteem ak ki nga xam moom mooy Égypte ci finalu 33e édition de la Coupe d'Afrique des Nations. Mbokk yi, tey la bés bi, tey la Sénégal mara war a marqué ci li ñu yaakaar empreinte am ci histoire. Ngeen gis ni Dakar événement bi, nous sommes au cœur de l'événement. Donc fii bu ngeen gisee rek, ñu ngi ci tali monument bi, Grand Yoff lañ nekk, Grand Yoff TV donc la ñu nekk. Mu nekk loo xamante ne nii lu extraordinaire la, engouement bi fi nekk. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam. Gannaaw 2019 amoon nañ occasion bu mel nii, saisir chance bi, amaguñu ko. Bii fois dañuy ñaan Yàlla suñu borom mu may ñu ko, parce que en réalité loolu la ñu war a ñaan. Donc moo tax ñu ñëw ci Grand Yoff. Ngeen gis décoration bi, lii ku ko gis xam ni boppu gaynde la. Donc boppu gaynde bi dafa am solo ci li nga xamante ne ni moom mooy ndam li tey ci ngoon bu neexee Yàlla suñu borom. Mbokk yi, ñu ñëw, xam naa ñu bëri dañu ma war a laaj lu tax sol ma maillot Sénégal, mais dama am ñaari maillot Sénégal, ñu ñaan ko ñaari maillot Sénégal, gars yi nangu ko. Donc tey bii laa am, bi nga xamante ne nii moom laa yor, donc moom la gars yi bàyyil ma. Et puis xam nga samay nit nangu ko ci man quoi. Donc Omar, xam naa da nga may topp rek, ñu daal di xool yenn ci ay décoration yi nga xamante ni gars yi def nañ ko. Fii mooy monument. Bu ñu jugee fii dañuy dem ci yeneen fan zone bi nga xamante ni xaar Yàlla Cheikhou Kouyaté installé na ko, mooy le capitaine de l'équipe nationale. Bu ñu jugee dañuy dem ci HLM Grand Yoff, dañuy wër biir koñ bi, parce que lii xew Grand Yoff rek la ñuy jox priorité quoi, parce que télé bi waa Grand Yoff ko moom. Aca Omar Sène, Omar John, amoon naa benn technicien bu tudd Omar Sène, Omar John, ñu daal di doxantu xool li nga xamante ne nii moom mooy décoration bi. Gis ngeen gars yi taxaw nii, ñi ñoo def lii koñ bi nga xamante ne nii tay wala bokk. Donc tamit ñu gis ne ñoom tamit kenn demul ñu des ci ginnaaw, pneu yeeg drapeau yeeg lépp ñu def ko ci fair play, ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam incha allahu rabbi, bu ñu Yàlla may ndam. Omar Sène, ñu dem. Ni ma feefu fii xaar Yàlla la, ah, fi Cheikhou Kouyaté fii la dëkk. Dugg nañ ci biir a biir, ñu ngi avancé ndànk-ndànk rek. Ñii kenn la ci ñoom quoi. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay yéen ñëpp.
Waaw.
Di leen sant, di leen gërëm.
Tey la tey de.
Tey la tey, waaw.
Waaw.
Bëgg rek feetu rek.
Way.
Waaw, bëgg feetu suba ba suba kañ ba lundi moom.
Dara du ko yàq.
Non, dara du ko yàq, incha allah. Dara du ko yàq. Coupe bi kay moom incha allah dina ñëw bu soobee Yàlla. Nañ leen ñaan rek, ñun ñëpp nañ leen bokk di ñaan rek.
Li neex na waay Omar, li neex na ci xol.
Waaw, ñun lañ bokk di ñaan rek.
Waaw.
Waaw, voilà.
Tey match bi nan la war a gisee, physionomie bi nan la war a demee?
Bon, xam nga final la.
Ñoo bokk li ñuy joxe score. Waaye Amina, tey Sénégal nan la war a jouer pour yow? Ban façon joueur la war a jouer? Day toog xaar, taxaw xaar waa ji, wala da koy day abi dana pirip rek mu song ko?
Séné Waa ay gaynde lañ, arbitre bu soufflé rek ñu songu def li ñuy def, indi coupe bi daal.
Ay Serigne Bamba, lii neex na de.
Loolu lañ bëgg daal. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ndam ci kàttanu sëñ bi daal.
Oh Amina, loolu neex na de. Ndeysaan, ndeysaan. Amina, xaar Yàlla nga dëkk?
Non, maa ngi dëkk HLM nag, mais dama ñëw xaar Yàlla pour seetaan final bi.
HLM, HLM ma HLM fële nga dëkk.
Waaw.
Da nga ñëw xaar Yàlla kon ñu Cheikh Kouyaté pour seetaan final bi.
Waaw.
Eh Cheikhou, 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 eh Cheikhou, eh Cheikhou, Cheikhou, eh Cheikhou, Amina ñëw na. Cheikhou woy ma, Cheikhou xale bi yëpp fee la jógee pour ñëw seetaan.
Voilà.
Cheikhou tamit na trophée bi ñëw tamit benn instant na ñëw.
Day ñëw incha allah.
Waa Amina, léegi looy jox sénégalais yi, lan ngay wax sénégalais yi?
Ah, di wax sénégalais yi que ñu ñaan rek.
Waaw,
Ànd ak suñu gaynde yi te xam ne ay jàmbaar lañ.
waaw,
Yàlla defal ñu daal coupe bi ñëw incha allah, mu jig ñu doon li gën ci ñoom.
waay.
Te am nañ ci yaakaar daal, am nañ yaakaar ne coupe bi dina ñëw bu neexee Yàlla.
Ah Omar, bég naa ci décoration xale bii de, franchement xale bi kay nu mu defaree mbir yi baax na trop. Waaw Amina, ma drapeau bi léegi. Omar, Amina merci, jërëjëf. Amina merci, Amina merci. Amina, bàyyi ma jël drapeau bi, bàyyi ma jël drapeau bi. Amina, léegi nooy seetaane lien bi? Ah
Wàññi tuuti, wàññi, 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 wàññi pour ñu mun dégg rek lu ñuy wax. Yan question la ñuy posé fi ñu tontu.
aca
Non, xaaral, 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 grand loo bëgg.
Ngi noos.
Cool nii.
Ah, mais li nga def rafet na de.
Waaw, gis nga supporter Sénégal rek.
Caché lii nii yëpp ak drapeau bi.
Waaw, lii yëpp.
Omar, xaaral ma jël drapeau bi, damay jël drapeau bi, jox ma drapeau bi, man tam ma lonkoo ko. Ah tamit waaye lii, ah lii neex tamit benn instant. Ah Omar, tur bi?
Man Amina.
Amina.
Amina Diouf.
Amina Diouf.
Waaw.
Oh Amina, tey final la de.
Ah, ñu ñaan Yàlla rek.
Vraiment Amina, habillement bi rafet na et puis voilà, kanam bi ni nga ko defaree nice na.
mu may ñu ndam. Merci waay.
Ah, da nga gëm affaire bi day ñëw?
Waaw, incha Allah.
Ñaata?
2-0 lañ bëgg.
Omar, mais tey li grand na de. Gars yi ay 2-0 la ñuy joxe.
Waaw, 2-0.
Ay 3-0.
Incha Allah, waaw, gis nga.
Te score bi xoolal. Ñen.
Gëm rek, détermination daal moo ñu siy génnee, à part loolu détermination rek du dara, gëm rek waaw moo ñu siy génnee, du leneen.
Ndam bi mu ñëw.
Bu soobee Yàlla.
Benn étoile ci kaw.
Non, ak ñaar sax la ñuy am, ñaar la ñuy def.
Jëlal foofu, jëlaaleel foofu laataa ñuy yegg. Waaw, day def ça va.
Yàlla na ñëw, Yàlla na ñëw.
Omar, jëlal ma kii bi quoi, vraiment. Tranquille waaw. Aja Omar.
Yal nañu Yàlla may ndam.
2-0, Omar, jël ko.
Waaw, yal nañu Yàlla may ndam. Sénégal neex ci kaw.
Sama ndey ñoo la ñuy fas.
Yow Youssou yaa yàq yow moom loolu la.
Amul nag waaw. Grand TV.
Dañuy ñaan Yàlla nag Yàlla may ñu ndam, ndam bu set wicc bu soobee borom bi, moom rek la ñuy ñaan.
Leen ni jaay Ismaïla Sarr, match bi jeex, ñu jël ndam li nag, Sénégal ca kaw ca kanam. Deuxième but de Bamba Dieng.
Waaw, wóor.
Wóor na.
Waaw.
Du maas.
Du maas.
Bii buy dugg dara du maas.
Dara du maas.
Dara du maas.
Tey moom victoire. Victoire dafa xeeñ.
Yaa ko wax de.
Barki Yàlla.
Ñaata la?
Ah.
Ñaata?
Non, 2-0 bu fekkee ne 2-0 rek.
Omar, waa ji tamit nee na 2.
2 baax na.
Kon ne dara du yomb.
Waaw.
Waaw Omar, jàmbaar yaa ngi nii nag.
Waaw.
Écran yaa ngeen di seetaan, ñi ñoo koy defar.
Waaw.
Gars yi gàcc ngalaama. Technique moo garaaw. Omar, xoolal kii moom. Xoolal fii lii. Saa yi lii maa doo si juum.
Non, du ma juum.
Doo si juum.
Non, du ma juum.
Omar, technique dafa garaaw de. Ñi yëpp dañ koy jàng. Gars yi dañoo jàng seen xam-xam màcc. Moo tax xoolal technicien day liggéey ndànk-ndànk, duñ ci boole wax ñoom. Parce que benn maas rek lu mu mën a créer benn maas.
Ah, lu mën a créer bëri na. Kay léppay fay. Waaw. Mën na lakk sa affaire yi, maas moom day lakk moom.
Sama gars yi.
Nañ ñaan Yàlla maas nañu am rek Sénégal gagné.
Ñun daal dañuy toog rek di seetaan.
Waaw.
Ngeen war a gërëm ñi ngeen war a gërëm. Ñi leen jox écran yi ñu koy seere. Duñ ci boole wax, duñ ci boole xul.
Waaw, lii moom daa seer moom.
Mais nag tey nag ndam li nag.
Ndam rek. Tey moom nañ comme askan bi yeewee ko ne moom.
Waaw.
Nañu jour yu yeewi rek.
Ndeysaan.
Bu ñu yeewee rek.
Waaw.
Waaw, Sénégal jëm kanam.
Oh.
Waaw, fi mu ne nii moom xol yi méngoo nañu. Sénégal ñëpp déggoo nañu. Lii musul am Sénégal, ñëpp déggandoo nii ci kan mel nii. Waaw, bi moom ndam daa xeeñ quoi.
Omar, Ñi ay technicien, ñi ay ndaanaan lañ, ñii duñ juum.
Nañ Yàlla jàppale rek.
Kilifa gi, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Ci loo ne?
Sant Yàlla.
Score bi ñaata la?
Waaw, balaa maa si Oscar bi dama bëgg a wax ci lii quoi, ki ko fi def.
Waaw.
Ibrahima Dramé moo ko fi def. Ñu gën ko xamee ci I Dramé, muy président ASC Grand Yoff.
Oh.
Volontaire, du politicien, du dara. Volontaire, il a mis des millions pour lii mën a am de ses propres moyens. Ci poche am la ko génnee def ko. Maa ngi moom a ànd ci commencement bi ba fin, lépp sama kanam la. Donc kooku chapeau à lui ba pare. Parce que bu dul woon moom, defe naa lii yëpp du am tey. Mais da ko def uniquement pour bégal nit ñi. Du politicien, tibeewul fenn xaalis, c'est ses propres moyens lay jël Pour def ko quoi. Waaw, en tout cas macha Allah Ali.
Omar, ñun daal pour wax gars yi, ah, ñun dañ ci tombé quoi. Moo gars yi relais ñu wax ni non, da ngeen di tànn ñi ngeen di jox ay affaire. Ñun Grand Yoff Info ñëpp ko moom, Grand Yoff ñëpp ko moom, Grand Yoff TV Grand Yoff ko moom. Dañ daan dox rek doxantu, ah, tombé waral ay gaaf. Ñun daal dañu ñëw rek tombé ci mbir yi, du dëgg?
C'est vrai, waaw.
Voilà, donc mooy loolu, rien n'est programmé, ah. Waaw, kooku ñu ngi koy Ibrahima Dramé, ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di ko wax ni lii nii war na bépp ndaw bu yeewoo ci sa gox. Waaw, rawatina yéen ngeen ñëw, waaye tey match bi lañ bëgg a wax.
1-0 rek, benn biir Sadio Mané. Final la, dañ koy kenn du ko joué, da nga koy gagné.
Omar, ndam bi ñëw na ba pare, wax naa la ko, ndam bi ñëw na. Omar, ndam bi dafa ñëw ba pare.
1-0 rek, benn biiru Sadio Mané. Waaw, yàlla nañu Yàlla may ndam.
Lii neex na ci xol.
Waaw.
Écran géant la gars yi di monté, xool leen. Feena feena Omar, feena.
Ay écran la.
Lii nu mu tudd?
Ay écran la.
Écran la.
Oui, pour diffuser match bi quoi, en direct quoi.
Yaa ngi dégg.
Waaye gis nga, waaw.
Sama gars yi, yéen a ngi suivre, donc affaire yaa ngi nii de. Donc yi nii ñooy écran yi quoi. Xam nga Écran géant yaa ngi nii.
Installation yi. Voilà.
Écran géant yaa ngi nii. Gars yi, gàcc nga la ma yéenay jox gars yi quoi.
Waaw, gis nga.
Ba tey bu bii bi dugg dara du raté.
Non, léppay baax tey. Tey moom macha Allah Am nañu yaakaar ne tey moom laa dañuy yeewu askan wi quoi tey.
Ah, léppay baax. Oh.
Lépp nice.
Kon xol sedd na.
Ah, Ibrahima! Ah, Ibrahima!
Mais on est où là?
Yëngal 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 yee. Fulama rek. Oh, fulama rek. Fulama yee.
Naka suba si?
Sant Yàlla.
Li bëriwul liñ koy gis, xale yi di gis ay kilifa yu am seen at di téye drapeau, di ko takk wala di beesal koñ bi.
Ñu ngi sant Yàlla bu wér. Julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sant sunu ñaari waajur. Di sant di ñaanal sunu kilifa diine yëpp. Ah, ci barke yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Yàlla na sunu borom bi gis lii. Yàlla na nu may bii coupe ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rus xale yu ndaw yi.
Ndeysaan yaay booy, li mbégte la di gis nga dund ba Yàlla may la nga fekkee lii. Ba pare jël drapeau li xale yi war a def, nga jëkki drapeau kilifa bu toll nii di ko takk, sentiment boobu, loolu lan moo la ko may?
Lii du mën a guleet. Lii du mën a guleet. Ñun dañ fay defoon fans club El Hadj Diouf. Ba sunu oto def accident. Man keer 86 ba léegi laajal ñi ma dëkkal, samay rakk lañu. Ñi ñuy maaseel ñu nga Italie, muy Dame Fall ak Mama Fall, maa ngi leen di nuyu de passage. Lii du ne guleet ci ñun. Ñun dañoo yàgg supporté. Ku xool suñu koñ bi xam ne ñun ay 12e gaynde lañu. Ñun lii ca ñoom Kalidou Fadiga la woon ak ñoom Roger Mendy, ñoom Cheikh Seck. Man damaa yàgg nekk 12e gaynde ak sama jabar ji ak suñu xale waa koñ yëpp. Waaw, ñun dañoo yàgg supporté les Lions. Ñoo ngi ñaan nag suñu borom, ay suñu borom, ñoo ngi lay ñaan ndam li Yàlla na nu jik, ndam li Yàlla na ñëw Sénégal, ñu dóor Égypte. Aji Fandiaye mooy suñu yaay, Adja Fandiaye, Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd waa ànd ak wér gu yaram ak waa xaar Yàlla yëpp. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, Yàlla nañu Yàlla jox ndam li.
Seen doom bi bokk na ci mbir yi de, Cheikhou Kouyaté.
Waaw, Cheikhou Kouyaté, waaw, sunu huit bi, waaw, sunu huit national bi, waaw. Ah, xam naa équipe nationale. Mendy na jàpp bal yi, bu ko Salam romb fenn. Sadio Mané na dugal, mbaa Gana jox ko bal bi, mu jox ko Ismaïla Sarr bii.
Non, mère bi boo ko war.
Nga def?
Maa ngi fi rek.
Yaa ngi am jàmm?
Oui, maa ngi am jàmm.
Naka matinal bi?
Oui, ça va, ñu ngi si kaw.
Et le moral?
Oui, c'est bon, le moral est bon.
Au beau fixe.
Oui, au beau fixe.
Lépp nice.
Lépp nice, oui.
Ndam li nag?
Ndam li fii rek tey.
Jëli ko rek ñëw.
Waaw, dañuy andi, waaw.
Non boy Omar.
Amul benn problème, day ñëw.
Dëggal père de.
Day ñëw.
Père, Tey naar yi dañoo saay saay de.
Day ñëw incha allah. Non, mais dara lu ñu saay saay saay, am nañu ay éléments yoo xam ne vraiment ils sont formidables.
Ah.
Vraiment li ñu wone boobu ba léegi.
Waaw.
Ils sont très formidables.
Tey match bi Sénégal lan la ko war a imposer, physique wala tactique?
Bon, dina am tactique, dina am physique. Parce que final la.
Omar, père.
Liñ ne final final.
Final la de.
Duñ ko jouer, dañ koy gagné.
Omar.
Final duñ ko jouer, dañ koy gagné.
Omar, rootati naa xam-xam tey tamit. Ah, dama rooti xam-xam ci fer bi.
Waaw.
Waaw, fer tey.
Bon, man score bi nag dama koy def mu nekk score bu ndaw quoi.
Bu ndaw.
Waaw, parce que 2-0 daal.
2-0.
Waaw, 2-0.
Omar, gis nga de.
2-0.
Li gars yi joxe fële ak li père joxe wuteewul de affaire yi nga Omar. Waaw Omar, sama yaay booy ñëw na. Waaw, maire bi la ñuy jël, dafa rafet. Ndeysaan.
Ñu tàll ko
Vive le Sénégal. Jëlal ñooñu.
Maire bi ci tàllal drapeau yi.
Sàccal ma gars, waaye ma seere fii nga sàccal ma.
Day sàcc
Charge rek léegi.
Le temps que ngeen am di wàcc.
Bi ngeen ñëw. Waaw, incha allah.
Macha Allah, alhamdulilah. Ñu ziar.
Am sa Diop. Ñu jël trois yëpp.
Sëlaay yéen ko jël de ah.
Waaw.
Waaw, ñu ngi lay fay grand.
Waaw, yaa ngi ci la chaîne locale Grand Yoff TV.
Grand Yoff TV, ah.
Alors tey ngeen nekk ci seen koñ di defar koñ bi. Ban sentiment ngeen am? Nga am ngeen yaakaar ni que coupe dina ñëw?
Waaw, pourquoi pas. Instant bii nii ñun coupe rek la ñu soxla. Dañ ko maanaam ñun miis nañu final quoi, mais coupe la ñu xamagul te bëgg nañ ko xam ren tey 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 incha allah si kattan suñu borom. Loolu la ñuy ñaan Yàlla quoi. Lii fierté la te dafa rafet tamit, xam nga xale yëpp jug manko ñuy dessiner koñ bi, décorer koñ yi, lii rek dafa rafet. Lii nii rek bu ko joueurs yi gisee war nañu mën a xar seen tànk tubéy muyee la mayo, xam nga indil ñu pot bi quoi, kese amatul leneen. Waaw.
Lii fête la quoi, fête dugg na.
Waaw, ñun commencé nañu fête depuis demi quart de finale yi. Quart de finale la ñu commencé feetu ba léegi nii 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 ba suba, gannaaw suba dañuy feetuwaat incha allah. Waaw kese, waaw leer na nañ.
Waaw, ñun kontaan rek, kontaan préparé affaire yi. Waaw, kontaan continuer comme waa ji ñu ko waxee rek, préparé.
Kontaan continuer sama gars yi, kontaan continuer.
Kese defar ba mu baax.
Score bi ñaata la?
Non, score man 3 laay joxe.
Eh, Omar ñett la joxe, ñett.
3-0. Ñett 3 mooy ñëw, yàgg na. 3 amul sax ay demal mu ñëw, 3 mooy ñëw mu jeex, match bi tas.
Boobu leer na. Leer na sama gars yi, ñu dem.
Kay xool fii, rouge bi baaxul. Rouge bi dafa kii ba bopp.
Mohamed, da ngay wàcce tuuti, dafa ëpp.
Tekkil.
Voilà Mohamed, léegi xoolal.
Mais léegi il faut jaune bi tàkk.
Léegi si digg bi foog ngeen am lu leen fi takk rek, mën leen ko jàppal, lu digg bi kese la. Voilà, gis nga digg bi bu jàppoo nii rek baax na.
Léegi xaaral ma xam ne pare nag.
Omar, ah, ñu dem ñëw, ñu dem ñële commencé ñële.
Ama ñi defuñu.
Eh sore. Waaw, li ma la defoo. Bul jël kee. Bul jël kee. Booy bi sénégalais la, mais booy bee guinéen la. Kee bul jël. Kee Guinée Bissau la dëkk.
Fii mooy Sénégal. Fii mooy waa Laal Sénégal. Saliou Ciss, Nampalys Mendy, Edouard Mendy, Sadio Mané.
Yow guinéen nga, guinéen nga, oh guinéen la, kenn du la jël. Yow guinéen. Ah, ñaata?
3, pourquoi pas 4.
Ay Omar, kon wax jaa ngi bëgg a niroo de. Affaire yi méngoo na de, fële ñu ne 3, kii ne 3. Xoolal rek, dafa leer.
Loolu dafa leer. Waaw, ndam rek.
Eh la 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 la.
Coupe rek incha allah.
Keneen gaa ngi nii, xaaral ma xool. Ñëwal.
Waaw, ça va, man maay chef.
Xool lii. Jigéen buy peinture nag neex na de. Ah, lu xew, lu waral lii?
Je suis une lionne, je suis une Sénégalaise, je soutiens mon équipe, ouais.
Ah bon, Omar, kii nee na lion la de. Final bi loo ci gis?
Ne nu ñuy def?
Da nga kaa ñeme nii.
Ñaar ragaluñ loolu.
Kon tey dañuy jël Égypte.
Waaw, force la, ñun ñu cinq la ñuy dóor.
Ban jël lañ koy daan? Ban jël? Galgal wala kaw?
Cinq. Lan kii dañ koy mboot tëgg galgal foo ne.
Ah, ta Omar, tey dara du yomb.
Dara du yomb, mu naree yomb na dañ koy annulé.
Ndeysaan Omar, kii mooy Soda, kii mooy Soda.
Lii gis nga maa ngi nii de supporter Sénégal.
Waaw.
Fan su Bamba Dieng bi kenn du man ci biir réew.
Ndeysaan, dégg nga, dégg nga lii, dégg nga lii, tey lii dara fooy ko.
Waaw kay.
Sénégal ndam. Waa ku wax.
Waaw, ku baax naka mu?
Aha.
Waaw père.
Waaw. Aha.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi quoi.
Waaw.
Di wax lii nii du dara quoi, lii xol yi ànd rek moo ko waral.
Ndeysaan.
Du dara lu xol yi ànd. Sénégal tey foo dugg dañ naan booy peinture sax dañ naan ngir Yàlla buñ peinture, te loolu ci yokku gëm Yàlla la bokk quoi.
Waay.
Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla dimbali ñu ndam li, xam nga rek bu mu metti bu mu yàgg mu ñëw fii. Lii lu ñuy jëli la quoi, lii moom lu ñuy jëli la, ndax daaw defoon nañ ko perte, mais bii lu ñuy jëli la, te Yàlla nañu ko Yàlla defal ñun ñëpp, ñu ñëw féete ko fii ci barke yonent bi.
Ndeysaan. Amin. Omar, lii no comment, no comment.
Ok, jërëjëf.
Omar, jëlal ma kii, jëlal ma kii ci ginnaaw.
3-0 3-0, ñoom ñoo ñu ko tàmmal.
Omar, jëlal ma kii ci ginnaaw.
Waaw, 3-0.
Day lekk. Chérif Laay.
Amul sax problème di xel ñaar yi nii, affaire bi day ñëw for force. Kooku xoolal, ndam rek lañ soxla te dañ koy am incha allah. Lii lépp dañ koy yëngal première fois, dañuy ubbeeku force, dañuy ubbeeku. Waaw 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 waaw, toos bëgg naa la. Ah, Lépp jàmm.
Sadio Mané.
100 francs la fii, jaay leen. Sénégal tey day door 2-0. 2-0 la ñuy door tey. Ndam rek tey moom, ndam rek lañ soxla, wóor na Yàlla, ndam rek, ndam rek, ndam kese lañ soxla tey. Ndam rek, inchallah. Lañ soxla tey, ndam rek. Ndam 2-0 la ñuy door.
Fay na. Yow, batterie bi xanaa batterie kii bi xanaa branché woo ko woon.
Waaw, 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 mun naa ne rek, waaw, waaw, mun naa ne, waaw, waaw.
Acca, xoolal ma xale bu jigéen bi, ñu ngi koy defar de. Ah, koo faral? Kan nga faral?
Man.
Ah.
Man.
Ah. Hey, trois. Omar, tey coow am na de. Sadio trois lay dugal tey. Ay waay. Oh mais Omar, xoolal ma sama waay nu muy décorer xale bi. Eh Omar, xoolal di dara fay ko de. Mais waa ji, lii lan la? Lii pour lan la? Lii yëpp pour victoire bi. Ah non.
Xale yi ñu gën a bëgg victoire bi.
Yaa ngi dégg.
Suba teel nii lañ yeew.
Ah.
Nelawuñu guddi ba guddi gi jeex.
Xew bi.
Waaw, victoire bi rek. 3-0 yi, coupe bi rek ñëw.
Coupe bi na ñëw ah.
Xale yi nee na dañuy dem aéroport jëlee ji coupe bi ñëw indi ko fii. Cameraman man ay xale yi nee nañ suba teel leen yeew, dañuy dem jëli coupe bi indi ko fii nii. Incha Allah.
Dañ ko ba solo ko suuf.
Tali marché nee na ma ñëw. Waaw, maa ngi ñëw. Gars yi, maa ngi dem Yaoundé, dégg ngeen ah. Final bi tey foofu laa koy seetaane, au stade d'Olembe laa koy seetaane, du Amadou Ahidjo de. Jaa ngeen jëf gars yi, ñu doxandu ci ko ñuy xool li fa xew quoi. Ku gisee jarul moo wax kenn dara. Ñu nekk fii ci Grand Yoff, am contentement, am mbégte di leen servir ci la chaîne, première chaîne locale de Grand Yoff, Grand Yoff TV. Te ñoom contentement, am mbégte bokk ci événement bi. Wax naa leen ñun kenn demul ñu des. Occasion la, amoon nañ leen promesse, ñu commencé woon nañ palabre de la CAN, wóolu ñu ko pour des raisons techniques, xam naa di ngeen comprendre. Mais terewul ni dañuy continuer ci liggéey bi, dañuy continuer ci li parce que ñun ak yéen ñoo bokk. Tey nag mu nekk bés bu mag, ki nekk sama ginnaaw ak ay ñooñam fexe lépp xeexal réew mi ba ñu qualifié final 33e édition bu Coupe d'Afrique des Nations. Loolu ñoom contentement, am mbégte, Yàlla may ñu kattan ak wér ba ñu fekkee ko te tal ko. Te ñu ñaan Yàlla suñu borom moom mi nga xam day maye, nañu may ñu gagné final bi incha Allah, mu nekk suñu final bu njëkk bu ñuy gagné. Ñeneen ñi nag ñu ngi ak seen ay final, mais ñun ñi ki ci ginnaaw tàllal la de. Donc moom contentement, am mbégte di ànd ak sama caméraman cadreur bu ñaawul bii di Omar John, mu nekk kàngam. Saa su ne bu ngeen di gisee image yu mel nii mooy am contentement di ko tudd parce que mu ngi def liggéey bu rafet. Donc tey le fiefu xaar Yàlla Cheikhou Kouyaté ci kaw la dëkk fële, mais koñ bi yëpp dañ koy ndamoo, Grand Yoff da ko di ko ndamoo, mu bokk ci équipe nationale di fa def jaloore bu nice. Donc tey dañuy def tour, di ngeen di gis ay image yoo xamante ne nii non seulement di ngeen xam bu baax a baax Sénégal, ce qui se passera tey entre Sénégal et Égypte. Ñu ñaan Yàlla may ñu ndam bu sedd guy ci kaw Égypte. Donc ñu ngi nii ci fief bi ba jaaxle sax, gars yi defar nañ ko, gis ngeen décoration yëpp. Fii mooy angle Cheikh Kouyaté, gis ngeen ko, le capitaine de l'équipe nationale. Mbokk yi, di am contentement, am mbégte di ànd ak yéen, xuus ak yéen Ñu war a doxantu ci biir gox-goxaatu Grand Yoff, xool ce que ça va donner. Et puis waaw, xam naa di ngeen ma laaj lu tax solo ma maillot Sénégal nag. Damaa mën maillot Sénégal, Omar, ñaari maillot gars yi dañ nangu lépp ci man. Waaw, dañ nangu nañ lépp ci man. Waaw, ma koy sante Yàlla nag, mais nag di wax ni rek Sénégal joxante loxo rek. Waaw, kan moom mooy woon? Est-ce que du président Macky Sall? Xaaral ma xool, waaye ma xool. Allo Macky. Jëlal ma leen, jëlal ma leen.
Saa siiw na.
Sa Sénégal bi garaaw na de.
Waaw, dafa leer moom.
Dafa leer.
Waaw, équipe bee ko jar, waaw.
Ah.
Non, bi délassement la.
Oh.
Délassement la. Day mbaa bu ñu paree, xam nga, wan waa Égypte ni ñun foowuñu quoi. Waaw, ren logo foog moom étoile quoi ci kaw.
Oh.
Ndax dañ ko soxla quoi. Seetlul équipe yu mag yu bëri fii am na ay 5 étoiles, 3, 4, mais may Sénégal amul étoile. Comme étoile boobu moo tax tey ñuy reyante, lépp lu ñu laaj dañ koy def. C'est pour gaynde yi jàpp na ne ñun ñu ngi seen ginnaaw, yéen nekk nañ ci suuf, ñun ñu nekk ci kaw. Ñaan yi nag mu ngi fu ne, ñu ngi ñaan, xam nga, waa catholique yi, musulman yi, ñii ñu ngi dem église, ñii ñu ngi dem jumaa ji, ñii ñu ngi dem jàkka ja, ñëpp a ngi ñaan, joola, njaago, musulman, chrétien, xam nga, pël beeg soose bi, ñëpp a ngi ñaan. Ñun lu ñu mun rek ci yéen mooy dooleel leen, kattanal leen, xam ne carrément Sénégal réewu gaynde la, ay gaynde ñoo fi dëkk. Xam nga gaynde bu jigéen bu màttee du bàyyi, dafa soxor. Ñun ay gaynde yu jigéen lañ, dañoo soxor. Dañoo bëgg nag lépp lu ngeen mën ci kattan, ci football, ci doole, ci xam-xam, ngeen def ko pour andi coupe bi, ndax dañ koo soxla. Dañ koo soxla bañ juddoo ba léegi. Ñun bañ juddoo ba léegi mosuñu fekkee coupe bi Sénégal, coupe d'Afrique Sénégal mosuñu ko fekkee. Comme dañoo ñaan Yàlla ren pour la première fois sax ñu ne Sénégal kat jël na coupe d'Afrique, ndax may am étoile. Ñu ngi seen kanam, ñu ngi seen ginnaaw, ñu ngi seen càmm, ñu ngi seen ndeyjoor. Bu na ragal dara, on est là pour vous, ñu ngi fii pour yéen. Ndam rek incha Allah rabbi bu neexee Yàlla.
Amar, man fii laay tëjee quoi. Sama yaram dafa daw mu déggee waaj nu muy waxee, xol la ko tibbee quoi, muy wax. Wallaahi fii laay tëjee quoi. Première partie bi matin bi, lii lancement la, dañuy dem yeneen koñ yi ñu demul, HLM Grand Yoff, Scat Urbam, ñooñu ñu dese quoi. Ñu ngi ñëw foofu, ñu ngi ñëw léegi, ay cité millionnaire ak yi ci des, ñu ngi ñëw, bàyyi ñu dara, cité Sonatel, ñu ngi ñëw foofu léegi léegi nii. Omar Ndione, jërëjëf, yow mi nekkoon ci cadrage bi. Mais image bi daf ma laal quoi, moo tax ma def méditation, ma def silence, parce que cri de cœur la lancé quoi. Maa moon image bu ma gis Facebook mu marqué ma lool, comme kii lu mu wax sànq, Badara Kébé, am na benn image bu mu lancé, mu nekk responsable politique leader, li mu fa wax, ah, wax bu yegg ñu ne dafa ko moom. Am na lu mu fa wax loo xamante ne ni mi ngi ñaxtu, mi ngi ñaax woy politique yi ñu bàyyi ci xel, ay naan man nekkuma nguur, anduma ak diw, ba tax diw ci reñam la ñu war a amee ay coupe d'Afrique ak yooyu di xeex. Non mais quand même, on peut pas être assis sur une branche après nga di ko gor. Munoo toog ci garab boo xam ne ngay ah ci keru garab boo xam ne yaa ngi gor taat bi. Dafa rafetul. Sénégal fii kenn gënu fi kenn, ñoo fi bokk yem juddoo fii. Teranga bu ne waa ji am na ko fi ci réew mi, mais dafa am loo xamante ni dafa ñaaw. Badara Kébé, ñu ngi lay jaajëfal, nga nekk leader. On a rien à te faire promouvoir. Lu la Yàlla mën nar a may, may na la ko. Mais ñun bu ñu gisee dëgg dañuy wax dëgg, bu ñu gisee nen nenaa ngi loolu, kenn duñ ci forcer, kenn duñ ci rey. Donc moom tamit mu lancé loolu, lancé appel boobu noonu, mu touché ma lool. Te bu muy tibbee maa ngi koy jege, moo tax ma noppi, parce que dama xamoon ni fu mu doon tibb dafa sori ci moom. Déggal loolu, nee na bi ñu nekkee xale ba léegi ñun mosuñu dégg Sénégal yëkkati na trophée. Ñun daal bii moo doon nekk mu njëkk boo xamante ne ni dañu war a bind benn étoile ci kaw suñu boppu gaynde bi. Loolu kenn ko moom, boppu gaynde bi ñëpp a ko bokk, muy njaago beeg, pël beeg, joolaa beeg, wolof beeg, ak lu mu munti doon, saraxule beeg, ñeneen ñi ca des yëpp, ah, ñoom ñëpp a ko bokk, kenn ëppale fi kenn. Donc nay rafet, nay rafet. Et puis ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam comme ni ma ko waxee.
Amiin, amiin.
Waaw sama gars yi, léegi-léegi ñu ñëwaat ngoon, dinañ ñëwaat fii. Ñu ngi ci yoonu marché Grand Yoff buy dem côté Tal CEM Grand Yoff, ah, foofu lañ nekk nii. Donc dañuy ñëwaat fii parce que ñu ngi installé écran géant feneen, bàyyi nañ fa, ñu ngi fay installé écran géant. Fii ñu ngi koy installé. Ngoon dinañ fi ñëw xool réaction yi ba mi-temps yeeg yeneen yi, kenn ku ne jox la sa kaddu ak sa askan.
Waaw, benn message bu bëgg lancer rek mooy.
Waaw.
Ñu ngi woo kilifa diine yi, ah. Waaw, ñu ngi woo bu Tiwaawan, ñu ngi woo bu Touba, bu Ndiassane, yaa ngi dégg, bu Église catholique bi.
église catholique. Waaw.
Waaw, bépp kilifa diine boo xam ne yaa ngi Sénégal rek, ñu ngi lay woo di la tàllal loxo pour nga ñaanal ñu. Ñaanaloo gaynde sax, sa bopp ngay ñaanal, Sénégal ngay ñaanal, ndax Sénégal bu jëlee coupe bi, yaa jël coupe bi, yow sëriñ bi, ñun jeunesse bi ñoo jël coupe bi. Comme ñu ngi leen ñaan encore une fois rek ngeen yokku ñaani bu baax a baax a baax a baax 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 kilifa diine yi, yaa ngi dégg, pour Sénégal jël ndam li. Wasalaam.
Leer na.